Maa ngi bàyyi ko Touba. Touba laa juddoo, waaye Mbàkke laay jàngee alxuraan. Mbàkke la suñ daara nekk. Bett na ma ndax amoon na ñu bëri ñoo xam ne samay moroom lañ jàng comme ni ma jàngee, waaye Yàlla day def xéewalam, ku ko soob la koy jox. Lu mu def rek ndogalam la, ma ngi ko dogaloon avant muy bind asamaan ak suuf. Loolu kon bu amee tey, da ngay xam ne ndogalu Yàlla. Ñi nga xam ne tamit dañ koo ñàkk, Yàlla joxu leen ko, ñu xam ne Yàlla seen tur daa jotagul, waaye heure su jotee rek danañ ci jot, incha Allah taala. Waa alquran, sëñ daara yi, ñoom ñoo bu ma jiitalee samay ñaari waajur ba noppi, ñoom laa koy jagleel, ndax ñoom xale yi nuñ mel tey, nuñ bégalee waa public bi tey ci alquran, sëñ daara yi ñoo tax. Kon sëriñ daara yi may naa leen gañ ngañaali ak samay ñaari waajur.
Man maa ngi bàyyee ko Dakar, Boune, Daara Boune, Daara Ahmed Sakhir Lo Boune. Waaw, fa laa jógee. Waaw, yaakaaroon naa sax lu ko sur, waaye lii la Yàlla dogal nag. 2006 daal laa dugg daara. 2011 Yàlla def ma mokkal Quran. Léegi 2015 ma dem Boune. Léegi Yàlla dogal nag, daaw sax bokkoon naa, waaye Yàlla maanaam mooy dogal lu ko neex daal. Léegi daaw moom daanaka ci premier tour yi laa toogee woon, waaye ren moom damay sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla suturaal na ba ma mën a ñëw ba final, jël troisième. Maa yëg ni man daal yokk na ma daal. Instant yi gis naa ni sama Quran gën naa ko mokkal daal. Musaabaqa bi tax na gën naa mokkal Quran, tajwid tamit gën naa jaar yoon daal. Loolu gis naa ko ci baax.